Ñuy def plateau ba jóge fi, ku ne di ñu déglu te duñ ci wax, duñ ko mettitlu. Waaye Mbodj, dañuy ñëw si suñu sujet tey nag. Ndax ndaw si daf maa woo, duma wax turam nag, mais mu ngi ci live bi, dinañu déglu, mu ngi ci direct bi. Ndaw si daf maa woo ne ma bi ma sama borom kër bi ma Yàlla booleel, muy sama jëkkër, mu ne ma dafa nekkul fii, maanaam jëkkër ji daf fi nekkul. Comme émigré la, ku nekk à l'extérieur. Mu ne ñu waxante par appel vidéo, ñu wootante. Léegi bi ñu wootantee, ma gis awram, mais bu dëng la yor.
Dëng.
Te jug, nee na bu jugalee, au lieu mu jub xocc, day dëng. Mu ne man xaw ma lii. Nee na beneen jour, le lendemain, mu jéem a defaat le tout pour maanaam appel vidéo bi, waxaat leneen loo xam ne mooy gën a yëgloo bopp ku góor ki boppam, maanaam dina ci yëg boppam pour xool ba xam ndax keroog xëy na par hasard la wala moom daal gëmul ne carrément sexe war na mën a dëng. Mu ne lii naa ci amaat firnde. Après bi mu waxaatee ku góor ki ba yaram bi tàng, mu summee koog yooyu, ñu def appel vidéo, mu gisaat ko mu dëng. Mu ne ko waa man jaaxle naa, parce que awra góor nan la war a mën a dëngee? Ndax Mbooja tamit li dëng, nee na gëmul ne mën na ci yëg boppam. Li dëng mën na koo gaañ. Nan lay sëyeeg ki nga xamante ne maanaam microbe dafa dëng? Mu woo ma nag ne ma ngir Yàlla dimbali ma ci Mbooja, Mbooja na ci jox. Damaa ree loolu bi ma koy non man baaxuma.
Bàyyi bu la nit di wax problème am ngay.
Non, dama ree ba tëdd si suuf. Awra bu dëng dama ko mës a gis ni ah Mbooja, man loolu amu ci solution. Ma ne ko nag Mbooja bi nga xamante ne moom mooy médecin wu loolu, moom mooy docteur awra, dinaa la boole Mbooja.
Yow daal kaa boo gis mu jaaxal la nga yanu ko andi ma.
Maa la ko ba
waajee ma ko laaj wala yow lan la moom awra bi dafa ndaw si awra bi dafa rëy na, dijj na.
Nee na dijj na.
Dijj na.
Nee na normal na loo xalaat, waaye daal daa demee côté. Awra bu dëng tamit nag Mbooja, lu mu dijj dijj tamit nag nañu waxante dëgg doom ya, awra bu dëng.
Waaw jooma, yow lay tudd awra nii di écarté wu di tëb nii di def nii.
Awra bu dëng yow bu jub war fi ne jub xoj naan nii di demee côté, bu duggee rey la de. En tout cas yow yaay kii, yow yaay toj affaire yi. Tojol ko ndax jaaxle na boppam tëju na.
Jooma xanaa Xamoo ni ma wax la leen. Xanaa xamoon awra dina dëng ndax diisaay.
Awra dina dëng ndax diisaay.
Dina dijj ba diis, su jógee tëgg mënul taxaw, day demee côté, sidit bi moo ko dul àttan.
Wax na ko de, nee na ba su jëkkëram ndawul waaye daa demee côté. Kon ngëndaay bee tax.
Dafa dijj. Dafa dijj.
Dafa dijj.
Dijj boobu mu dijj nag, bu jógee mënul taxaw xocc parce que sidit bi moo ko dul àttan, moo tax bu jógee day mel ni lu tëdd à côté.
Kon est-ce que jar na nit, maanaam c'est préférable nit di am awra bu dëng? Est-ce que tamit loolu cafka la lu dëng?
Jooma, tey nag laa lay leeral ci awra nag, nga xam ne nag maa ngi lay wax lu ma maîtriser.
Loo maîtriser, docteur awra?
Lu ma tegal la loo xamante dara du ko dindi, jooma.
Loo maîtriser nga may wax
Gis nga gis nga jooma. Ah, micro bu dijj dëgg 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 dëgg, bu fekkente si sa sidit àttanu ko, xam nga Yàlla nag li mu bind yamalewu dara.
Dëgg la.
Am na yoo xam dañuy dijj la pare sidit bi àttan ko. Bu jugee dafay taxaw kocc.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne bu jugee sidit bi du ko àttan, moo tax muy tëddee côté mel ni lu jugul.
Ay Mbodj
Mais day fekk wow na. Jugal bi dëgër na.
Mais sidit bee àttanul. Li mu yenu.
Waaw, mais sidit bi àttanu ko, léegi day demee côté, mais fekk na boobu dëgër na, dijj na.
Kon moom mooy kaawam, ndax loolu la wax ne dijj na, ngadd na.
Waaw. Am boo xam bu jugee day sëgg.
Awra bu jug.
Sëgg.
Mbete cobra jaar.
Mel ni lu ruus. Gis nga lii. Day sëgg, day sëgg mel ni lu ruus.
Waay.
Léegi sëgg lu ruus.
mel ni Lu ruus.
Waaw, léegi sëgg boobu muy sëgg moom Sëgg boobu muy sëgg, sidit bi féete ci suuf war koo siggil, attanu ko, moo tax mu sëgg.
Mbodj awra day ruus.
Awra bu rëy di koy def.
Force bi mu war a recevoir pour mën a maintenir moom la amul.
Ah.
Ok.
Léegi nag bu dee dafa dijj dijj bu yam, moo waral bu jugee danaan kocc, day taxaw parce que diisut.
Diisul.
Comprendre nga?
Kon ñaar yi boo may décortiquer da nga naan bii.
Ah, boo jël bu sigg bi ngay jël, bu sigg bu taxaw bi ngay jël, ban ngay jël beneen?
Ok.
Bii dafa sëgg, mais sëgg bi du tee bu
Kon dafa am bu sëgg, am bu sigg, am bu dëng.
Waaw kay, am bu demee côté, mais bu lu mu jàdd jàdd lu mu jàdd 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 ak lu mu sëgg sëgg sëgg, bu duggee day siggi.
Seen caale bi demee côté anam mu mën nañ ko am ci image. Waaw, la fa fekk tax. Ay waay, damay topp.
Génnal ci li nga ne, génnal ci li nga ne. Bu duggee day siggi. Affaire bi sidit la, sidit boobu nag xanaa xamul sidit boobu moo jam, moo dal Bada Sarr, moo tax mu yor bu baax bi.
Sidit bi moo.
Moo dal Bada Sarr, sidit bi nga xam ne moo war a téye awra bi.
Moo nekk fii.
Loolu tax mu lunk.
Moo tax bu jógee day def nii. Moo tax bu sigg bi, xam nga jigéen dafay am envie, bu nekkee yow ci biir néeg, bu awra bi jógee, micro bi bu nee jodd, dafa war a taxaw jàkkaaroo naan nii.
Di fudd. Maa la ko wax.
Jëlal am.
Day mel ni bëñ buy métti rek di tuf tuf di sànni. Ah, maa ragal loolu.
Waaw, léegi ni muy taxaw noonu jàkkaarloo, dafa doon lu jigéen bëgg. Mais kooku ki ko dal nekkul awraam bu baax moo tax mu def noonu, sinitu awraam moo ko àttan. Moo tax jooma tamit kaay ma wax la, sa doom bu xarafee, buñ ko xarafalee njulli, da nga koy teg muy ràcc ay tànkam.
Njulli.
Parce que foofu awra déformé wu fa, dafa gaaw.
Waaw.
Bu dee tëddee côté, awra bi day jàdd, day féete côté.
Eewa, loolu lépp ci la bokk.
Waaw, bu dee ràcc, awra bi dina, micro bi di nekk ci digg bi, awra bi ci digg bi lay nekk, bu jugalee day jub xocc.
Day normal.
Waaw, comprendre nga? Mais côté bu mu féete rek, xale bi affaire bi day wengalu. Boo yoree ñaari ween di nàmpal, soo bëggee say ween tolloo, am na jigéen ñoo xam bu ñu summeekoo nga découragé, seen benn ween bi daa tuuti.
Gis naa loolu. Gis benn bu ngand. benn bu ndaw.
Daa tuuti ba benn juus kese ci nekk.
C'est vrai.
Dem ba amatul soow parce que benn ween rek la ñuy nàmpale, benn boobu day buubu ba daanu seen naq bi.
Mais loolu lan moo si solution?
Gudd gudd ba mel ni baax.
Ni muy daal Bari na de.
Gudd ba mel ni baax, nga jël benn bu tuuti ba doo ko nàmpale parce que day daw sa yaram. Tàmmoo di ko jox sa doom ba mu tàmm na di ko nàmpale, di ko xëcc, mooy gudd. Ba mu dul nàmp mooy gàtt, say ween du tolloo, day gëllu góose, te loolu day déformer sa bind.
Day defar ba sa bind.
Parce que boo summee ko yor ween bu ne bàcc benn baak, yor beneen ween, weneen benn ween bu mel ni kudduluus, loolu rafetul.
Wala nga sol tey baas mu war a taxaw.
Merci beaucoup.
Lu leer nga wax.
Léegi da ngay mujj nag benn ween, moo tax nga gis des fois ku sol tey baas, da ngay gis ay weenam day gëllu góose. Taayu tey baasam du génn. Moo tax mag ñi daan la wax, soo nàmpalee ci ween bii ba ween boobu rës, jëlaatal beneen ween bi nga nàmpal ci mu rës. Moo tax di nga nàmpal ba bàyyi nàmpal, say ween dañuy tolloo, du ñu ëppante yenn ëppante yi, ndax dara tolloowul ci nit. Mais say ween du ñu gëllu góose, benn bi buubu ci suuf, benn bu aju ca kaw. Noonu la awra mel.
Dëgg la.
Soo ci xarafee dafa am nooy tëddee. Moo tax mag ñi daan la defal njulli ñu ber leen, ràcc seeni tànk ñu toog.
Mais Mbodja, ñi ko xamul ñu ngi lor seen njulli yi de.
Waaw.
Li baax na nit xam ko de.
Moo tax nag gis nga jooma, kaay ma wax la nag de, lu leer laa lay tagal. Gis nga doom bu góor. Waxoon naa ko ci benn plateau, maa ngi ziar sama góor yooyu, ñoom Momo ak Baye Sall. Wax naa ko seen plateau. Gis nga loolu noonu, jooma dara du ko dindi. Jooma ma damaa jël mbirum sexe nii log.
Da nga ko boot.
Dama ko wanaasu.
Loolu am na.
Man dama koy gëstu, nit ñi dañuy jàngi. Man damaa toog lépp di ma fekk si barke Cheikh Ahmadou Bamba. Amul ku may laaj nga wax ma, amul fu may dugg laaj la information.
Déedéet.
Yàllaa ma koy sol sama bopp bi, ma koy tari nii.
Lu leer.
Loolu moom yàllaa ma ko defal.
Te yàlla daal lim la mën a may daal. Sexe daal la la yàlla may.
Barke Seydina Muhammad, daa jël mbirum góor ak jigéen daa jël mbirum góor ak jigéen nag sol ma ko man.
Ah, li la yàlla may doy na waar.
Lu ma ci bëgg a wax day ñëw ci man. Kenn mënu ci dara.
C'est vrai, c'est vrai, nañ nangu rek. Nañ nangu rek.
Yaa ngi dégg? Barke Serigne Touba.
Waaye li la yàlla may délicat na.
Non, dafa garaaw.
Garaaw.
Dafa garaaw, dafa manqué ci réew mi, xam naa.
Mu sol la ko.
Pour nit ñi wax ko mu kii mu ne Mbodji mi comme am na tuuti fit. Xaaral ma renforcer ko.
Xaaral ma sol ko ko.
Moom mu ciy dimbali jaam yi.
Loolu am na.
Nañ may déglu jooma xamul tax ñu may déglu.
Ah, am fi tax yàlla sol la ko.
Li ma lay wax dara du ko tegg, ku ko dindi rek ma fi tegal leneen.
Dëgg la.
Jooma, doom bu góor soo ko amee. Am na tey ñu bari ñoo xam am nañ seeni doom bu góor, xamuñu ñu ngi jugal wala jugaluñu. Te loolu yaa ngi koy xamee sa doom bu juddoo, sa doom bu góor. Doom bu góor doo ko jur ba ko noonu.
Dëgg la.
Doom da nga koy jur, doom bu góor soo ko juree da nga koy dàmp, noddante bakkan, noddante ay bët, xool sa bëti doom, xoot taawi nopp yi jël. Xanaa xamoo ne xale bu juddoo ci góor weeni day sol meew.
Góor.
Waaw.
Góor bu juddu bébé.
Barke Seydina Muhammad, man su ma la teewaloon doom ni ba dàmpal la ko, man Mbodja, su ma la teewaloon doom ba dàmpal.